Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, ñu ngi lay jottali ab siyaare ak i kàddu yi cant. Te li jëkk ci kàddu yi siyaare yi nag moom, ñu ngi lay siyaare ci siyaare ga gën a màgg ci siyaare yi, wala gën a ga ca féete kaw, lu gën a yelloo ak sa jëmm ju tedd ji. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, li ñuy jiital ci sunuy kàddu moo di sant sunu borom ci boole gi nga xam ne boole nañu ko ak yow, te wet gi nga xam ne si moom nga nu war a féete dara disu ci. Loolu ñu ngi sant Yàlla lool baax. Di dellu si ni ko bokki taalibe yi jëkk a jël kàddu waxe, di sant mboolem ñi nga xam ne si bàyyi nañ seen yitte ak seeni soxla ñëw fekk seen si ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne si moom la ñu jébal sëriñ bi. Ñu ngi sant ñëpp. Jar ma di jaaraat, Sëriñ Modou Kane jaar na ci ba noppi. Waaye li ci jëkk nag sëriñ bi ci kàddu yi seere bala may ñëw ci suñu mbokki taalibe yi moo di bis bi ni fàttaliku, di bis boo xam ne ci yoonu murit benn bu mel ne moom amul, ngir li nga xam ne moo daje woon ak bis bi. Te loola mooy tàmbali liggéey Jumaa Tuubaa ji nga xam ne ci yoonu murit yépp moom la ñuy sagoo. Te suñ borom dogal Cheikh Mouhamadou Moussa mi nga xam ne moo jëkk nekk xalifa Cheikh al Khadim teg ko ci tàmbalil ko boppam, liggéey ko ba mu sori, mu bàyyi ko fi ak ñi nga xam ne ñoo toppoon ci moom ñëpp. Sëriñ bi, loolu dañ ci sant Yàlla bu baax, ngir xéewal gi nga xam ne si xéewal nanu ko, too fexe leen nu dajee leen ak moom, ñu jox ñu ci ndigal lu di ko fàttaliku. Loolu dañu ci sant bu baax. Beneen bi ci des nag, bi ci gën a neex dëgg dëgg nag moo di bokki taalibe yi nga xam ne lim nañ leen fii ñëpp, ñu am pas-pas ak pas-seef ak cofeel ci sa jëmm ji nga xam ne desaluñ ci dara dara. Mën naa ne ni nga ko waxee, li ko tàmbali Cheikh Mouhamadoul Amin ak ñu bokkal sëriñ bi ñëpp, ak Baye Mbacke Guèye Ngaaj mi nga xam ne moo jiite seex ak mboolem seex yi, jar ma ci jaaraat, tudd nañ leen fi. Waaye benn bëgg bëgg rek la ñu am, wenn say lañ. Mën naa ne kenn kenn koo ci gis ci ñoom gis nga ñëpp. Loolu Yàlla dogal, te loola sa jëmm ji rek ci la longu suñu borom defale. Kon nag loolu itam ba dañ ci sant Yàlla bu baax. Waaye nag dellu si waat ci section Ahibaahil Khadim bu Touba. Section Ahibaahil Khadim bu Touba, sëriñ bi, ñoom ñii nga xam ne da nga ma boole ak ñoom, ma nekk ci seen kanam di leen jot li ndigal yi bàyyi koo ci yow di jëm ci ñoom, ak di leen jot li ndigal yi bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadoul Amine Baara, jaar ci fi mu war a jaar ba egsi ci man, ma waxtaan ceeg soxna si, jàllale ko ci ñoom, soxna Maam Bousso Mbacké. Loola day ñoom suñ diggante ak ñoom dara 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 desu ci, desuluñ ci dara. Guddi ak bëccëg amuñu waxtu, amuñu lenn rek la ñuy déglu, mooy mën a leen sëriñ bi nee na wala Cheikh Mouhamadoul Amine nee na. Liñ ma wax te duñ ci dellu ginnaaw. Te loolu sirax bi mi ci sun mi may mujj wax dana ci Yàlla, yaakaar naa ne mooy ñun day genn bëgg-bëgg rek la ñu am sëriñ bi. Yow rek la ñuy déglu, ay jumtukaay lanu, ay jumtukaay lanu, ay jumtukaay nag du wax ki ko jëfandikoo naan ko nii nga may jëfandikoo, naa nga may jëfandikoo, da nga koy bàyyi ak ki nga xam ne si moom jumtukaayam. Leneen la des si jumtukaay bi, ku yor sa jumtukaay lay tax boo soxlaa ci jumtukaay ya nga mën koo matale def ko, loola la ca nekk yaa nga ko gën a xam, duñ la wax détail yi ca nekk ci biir. Li lay wax daal noo ngi nii, fas nañ yéene daal moom li fekk sunu luur gaa ngi, sunu ruu gi ngi noyyi, nu di ko man loo wax rek nu def. Loolu daal moom mën naa ko waat si jëmm, ndax ñi ma àndal loolu lañ ma wax te duñ ci dellu gannaaw. Fii nu nekk daal boo waxoon ne nañ dem gerle, buñ fi jógee duñ jaar waat suñu kër. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ci turu Baye Sëñ Diop Muxtaar Ak sa waajur bu baax wi, soxna Maam Bousso Mbàkke. Nun waa section Touba ñu ngi lay nuyu ci sa tur wu tedd wi ak sa sant wu sell wi. Di nuyu itam ak a ziyaar kilifa yi nga jataayoon ñépp. Di la jottali ay baat yu gàtt yu bàyyi ko ci section bi. La ca jiitu mooy nun waa section Touba noo ngi àndandoo ñun ñépp di sant jëwriñ ji nga teg ci sunu kanam, cant gu amutub ab, muy bàyyi Sëriñ Jóob Muxtaar ak soxna Maam Bousso Mbakke. Seenu doxin ak seenu melokaan ak seen jëf ak seeni wax dara naqarewuñu ci. Sëriñ bi, section Touba bépp a ngi àndandoo di la sant cant goo xam ne bu ñu xamee fu mu tàmbalee itam xamuñ fu mu yem. Sëriñ bi, section bi nee nañ seen xol sedd na guy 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 guy, seen xel dal na. Sëriñ bi, fàttewoo kenn, fàttewoo kenn, fàttewoo sax alamul islaami yi bépp bay fàtte say soppe wala ngay fàtte say taalibe. Waaye nun waa Touba de, ñun waa section Touba, fàttewoonu. Sunu xel dal na, sunu yaakaar yokku na, suñu xel set, suñu xol sedd na. Sant nañ baax. Cant gii ñu sant kat, ñun waa Touba yóbbaale nañ ci mbooleem ñi nga xam ne yow sa jëmmi bopp yaa dox seen digg ak sëñ Touba. Santaane la ñépp, ñépp la sant, ñépp la gërëm. Ku mën a wax ngay dégg ak ku mënta wax ngay dégg ci yem. Amul kenn ku la yaakaar, amul kenn ku sab soppe te sa xol seddut, sam xel dalut, sa yaakaar yokkut. Siggal nga ñépp, sagal nga ñépp. Yal na la fi Yàlla yàggal, yaa mbooloo mi nga àndal te nga wér. Sëriñ bi, section bi nee nañ maase nañ ñoom ñépp ci yeesalaat seenu njëbbal, yeesal nañu seenu jaayante. Niñ ko baaxoo waxee at mu jot itam, engagé waat nañu ci sa gannaaw. Duñu dëpp, duñu daay, duñu yokki, duñu arrière. Loo wax lu mu mën a doon danañu ko def insha allahu taala. Te ñun kat nattable wuñu ne doo sant kenn lu mënee fut, lu mënee fut, nattable wuñu ko. Moo tax loolu sant rek mën nañ ko te danañu ko def. Sëriñ bi, nun yow rek lañ yaakaar, yow rek lañ wóolu, yow rek lañ doyloo, ci yow dong lañ jébbulu, yow dong nga dox suñ dëgg sëñ Tuuba. Sa kër gii lu fi amut mën nañ koo muñ adduna ak àllaxira. Sëriñ bi, duñ la jaawale kenn. Ahibaahul Xadim gii jaawale wuñ la kenn. Sant Yàlla la ñuy def mi nu booleeg yow, ndax bu du woon ak yow xamuñ fu ñu jëm. Sun xel set na guy, sant nañ Yàlla ci boole gi nu boole ak yow, Yàlla na yàgg. Sëriñ bi, waa section Touba nee nañ ñi ngi lay ñaan nga sàkkul nu ci sa borom mi tëlewul dara. Képp ku sukk jébbul ci yow mbaa muy sab soppe, lépp lu mu la yéenee defal mbaa nga sant ko ko, sa borom may ko kattan, tëbb ko kattan bu mu ko manee ni nga ko bëgge. Loolu rek mooy suñu bëgg-bëgg. Nun Bëgg nga sàkkul ñu ci suñ borom, sa borom mu dimbali ñu ci lépp lu nuy may sa ngërëm adduna ak alaxira. Loolu rek lañ bëgg, loolu rek, sa ngërëm képp lañ bëgg, bëgguñu leneen. Sàkkul ñu ci sa borom lépp lu nuy may sa ngërëm rek, ñu sax ca dàkk te bañ a dellu gannaaw, bañ a arrière, bañ a werante, bañ a sikk sakka, bañ a yox yoxi. Nañ sax dàkk ci sa bëgg, da nga ñaanal ñu suñ borom dimbali ñu ci lépp loo bëgg, ñu defee ko ni nga ko bëggee. Yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.